Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamualeykum. May wax ni kuy militant Pastef tey jii am nga ndam, am nga ndam lu rëy, am nga ndam bu kenn dul natable. Ndam li moo di pendant 5 ans, le régime de Macky Sall a tout fait pour que Pastef bu mu am candidat, pour noot waa Pastef, pour faire disparaître ce parti et le projet qu'il incarne. Waaye Pastef taxaw temb, taxaw temb. Pastef bi ci ñaari fànn la: des leaders déterminés, des militants déterminés. Lan la fi Pastef déggul? Ndaw Pastef jiiñ nañ leen de terroriste, wax nañ leen ni ay nit fitna lañ, wax nañ leen ni itam amuñu respect ci kilifa diina, wax nañ leen ni itam ni duñu nit ñoo nga xamante ne dañuy respecter institution, wax nañ leen ni itam amuñu benn worma ci état. Loolu yëpp ñu ngi ko wéer juste que Pastef ni muy doxalee politique dafa woroo ak wuute ak liñ fi yàgg gis ci wàllu militantisme ci parti politique. Pastef gëm li ñu gëm, seeni leader gëm li ñu gëm, ñuy xeex donte tëj nañ leen, ñuy xeex donte am na ñu ci boom, ñuy xeex donte am na ñu ci noot, ñuy tëj ak torturer, waaye teewul waa Pastef taxaw temb, gëm seeni projet, seeni leader naka noonu. Kon bu ñu yegg see tey jii, avec toutes les tournures et tous les événements qui se sont déroulés, Pastef am candidat bay dem di battre campagne, dama ni loolu ndam mënu ko wees. Et c'est un peu le résultat d'une détermination, d'une abnégation, d'un engagement sans faille ci ñoo xam ni gëm nañu ñi ngànk c'est un projet, te projet bu mën a suqali réew mi la. Donc moo tax may wax ni Pastef am na ndam, parce que déjà ndam li jiitu ci Pastef, amaana na dina nekk une spéciale vidéo, mooy Pastef mooy financer ay activités am, te loolu dafa rare, dafa jafe ci wàllu politique nga gis parti boo xam ne seeni activités ñoo koy financer, seeni mobilisation ñoo koy defal seeni bopp, seeni effigie ak poster ñoo koy jëndal seeni bopp. Dafa jafe. Donc ndam loolu ndamu Pastef la. May wax ni nag dem na ba jamono nekk militant Pastef dafay laaj fit, fit pour nekk wax ni yow militant Pastef nga, ndax liñ leen di jiiñ, waaye teewul ñu gëm ko. Dem ba ay mag bu ñu nekkee militant Pastef, ñu ne: "Ah, mag bii, yow mag, magum jëmm, yow militant Pastef nga." Loolu yëpp pour complexer loo nit ñi ci projet Pastef bi. Waaye mu am gannaaw ndaw yi mag yu ko gëm, ànd ci ak ay jigéen itam yu njàmbaar lool ci la ñuy def, gëm projet bi ba ñu yegg si fi tey. Kon ab ndam la, ndam bu rëy a rëy la. Ñoo ngi dem ci campagne. Complexe bi ngeen musta am, continuer leen di ko am, di battre campagne, ndax projet bi Pastef yor, Ousmane Sonko jiite ko, Diomaye nekk candidat, projet boo xam ni fuñ ko musta taxawal ci ab réew, réew mi dafay suqaliku, développement da cay feeñ. Ndax nag rupture ba ñuy laaj dafa jaadu. Mënuñu nekk dans un état boo xam ne corruption ak népotisme ak mal gouvernance, jël suñu moomeel bopp, moomeel boo xam ne ñun ñëpp ci yem, nga jox ko ay nasaraan ñu ciy def naka nu leen neex, nit ñi dëkk ci ndóol. Loolu jaaduwul. Kon nag door nañu campagne bi, daañu gën a yeesal les vidéos de sensibilisation, de communication, de partage, ndax Pastef a un excellent projet. Pastef dafa deqale yaakaar, te yaakaar googu bu mu tas. Mais nag pour ñu egg ca, le combat, il n'est pas fini. C'est une belle victoire aujourd'hui d'avoir un candidat Pastef. La fin, ce sera la consécration, fexe ba ñu fal fi koo xam ni yeesal ba muy wootee dana ko def, ñu jële fi ñi fi nekk bëgg ñoo tënk ci ndóol. Donc voilà mes encouragements au Pastef. Et puis nous allons continuer à travailler pour la victoire finale de ce joli projet nga xam ni dafa mobiliser ay ndaw yu bari. Donc Pastef gën leen yokk seeni Pastef, di leen di sant.